أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. خرجت يوم السبت ثامن عشر لخدمة المختار في شهر السفر. أسير مع الأبرار حين أسير وسن العدا أني هناك أسير. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu santaate sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadim yi Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba, ñu ngi ñaanal Cheikh Ahmadou Muntaxa sunu borom yàggal ko fi. Mbokk yi, maa ngi toog ak sama wayjur Serigne Mbaye Guèye Syll, liggéey ak sunu borom Daarul Muxti. Ñu fas yéene séq ak moom jataay boo xam ne jataay bu yitteel la ngir waxtaane Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba. Waxtaan nag, mbokk yi, dina doon ay épisode yu am solo. Bii nag kon mooy tamhiid bi, mooy laytaay bi. Baye Mbaye, kon ma bàyyi la ak mbokki téléspectateur u As-Samadiyya, nga nuyoog ñoom ba noppi, ñu door a nag wéyal li nga xamante ni mooy waxtaan wi, incha allahu taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke borom Daarul Muxti. Jërëjëf Sëriñ Koso. Ñoo ngi nuyu mbokk yi nuy seetaan, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi ki fi toog toog ay ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba, di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Waaye noonu lañ koy defee ci ki nga xamante ni bii moo toog toogaay borom Daarul Muxti, njilif barab bii nu nekk tey di addu, muy Daarul Muxti, di Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ ak rakkam Sëriñ Xaalit Mbàkke, di ñaan sunu borom yàggal leen fi te wéral leen ak njabootu borom Daarul Muxti gépp. Di nuyu ak ziyaare mbokk yi nga xamante ni bii fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi, ñu ngi nuy seetaan, Sëriñ Koso.
Jërëjëf Baye Mbaye ci nuyoo bu am solo boobu, macha allah. Ñu fas yéene nag, ni ma ko waxee, dugg ci waxtaan wi. Baye Mbaye, dañoo bëgg a waxtaane Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ku ne xam na ni bayit woowu ma jiite woon léegi te mooy xarat ci yawmu sabt saamin asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar, day bayit woo xamante ni day wane ne sëriñ bi kon dafa génnan dem liggéey li boromam. Waaye laataa loolu, Baye Mbaye, ma bëgg nu waxtaan ci, def ab laytaay ci ki ñuy waxtaane muy Cheikhul Xadim. Kan mooy Cheikhul Xadim? Ndax xam nañ ci histoire ne li fi Maam Mor Anta Sali nekk lépp, amul dara lu muy def lu dul jàng ak jàngale ne ci daara ji. Waaye kon bu nu jikkee ba yàgg Sëriñ Touba ci sababu zahir tubaab yi jàpp ko yóbbu, lan moo jotale woon Sëriñ Touba ak tubaab yi, ak it lan mooy li nga xamante ni dëgg-dëgg moo indi jote boobu, ak nan lañ def ba yóbbu ko, exilé ko, génne ko réew mi, mu dem tukki?
Jërëjëf Sëriñ Koso, sa laaj bi am na solo. Fi may tàmbalee rek mooy dafa bari ay waxtaankat wala waxkat yu bari yoo xamante ni bu ñu ñëwee ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi, soo leen dégloo dafay mel ni tubaab bi dafa ñëw ni bu leen gëm Yàlla, bu leen gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu leen gëm alquran, maanaam yooyu dañ koy tere daal. Mu mel ni dafa am ñu leen ko nungul, sëriñ bi ñëw gàntal ko. Ndax damay dégg ñu wax naan ba ñu wooyee sëriñ sa ca Ndar, dañ leen di Yàlla amut, yonent bi amut, alxuraan gént la, loolu ngeen di signé. Ñu ni sëriñ sa dañ koo signé ba noppi di wax ni sëriñ bi moom bi mu ñëwee dafa signé qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Loolu di wax ju yàqu, ndax bu fekkente ni sëñ bi signé na rek, day mel ni kon ànd na ci li tubaab yi wax. Bu fekkoonte ni sax dañ naan bañ ko dee signé daf leen ni qul huwa allahu ahad, waaye sëriñ bi dafa signé, loolu mooy wax ju yàqu, loolu la kenn wërte wax. Sëñ Koso, li doxoon diggante sëriñ bi ak tubaab bi du ko ni tubaab yi dañ fi ñëwoon ngir aaye ku tudd Yàlla wala ku julli wala déedéet. Tubaab yi dañoo ñëw not Sénégal, am ñu ñu fi fekkoon, ñee di ñuñ lislaam, ñee di ñuñ àddina, di ay dameel, ay teeñ, ñuy xeex ak ñoom, ñii di leen reyal, ñuy reyal ñii. Moo xam li ñuy wax ay résistants yi nga xamante ni bii ku ci daanu ci sayit nga daanu, ndax ñooñ.
diine lañu, ñooñ lislaam lañu, ak ñi nga xamante ni bii addinaa taxoon seen palug addina. Ci loolu moo doxoon diggante tubaab yi ak sëriñ bi. Tubaab yi li leen jotale ak sëriñ bi mooy fiiraange, yàpp ni sëriñ bi day yàq seen nguur, seen noteel gi ñu not Sénégal. Ndax ñu fi sëñ Mor Anta Sali nekkee, ni nga ko waxee, ba ni mu fi jógee, diggante sëriñ bi ak tubaab yi séquñu dara. Te moo na booba de tubaab yaa ngi fi, xeex nañu ak Lat Joor, xeex nañu ak Damel Samba Lawbe Xureja Mbooj, jarbaatub Lat Joor bi mujj doon damel 6 fan ci weeru octobre atum 1886, le 6 octobre 1886. Ñu teg ci 21 fan ci 27 fan ci weeru octobre ci at moomu, 27 octobre, doon bisub àllarba 1886, ñu xeex ak Lat Joor, mu daanu Déqale. Kon booba tubaab yi ñu nguurug àddina gi muy ay dameel ak teeñ ak yooyu, loolu la ñu doon xeex. Bi nga xamante ni sëñ Mor Anta Sali bàyyi ko na fi ba sëriñ bi woote wooteem bu réy bi muy yoonu murit, nit ñi di faq fenn fu nekk, ñu bàyyi koo fa, ñu di ko jébbal seen bopp, di ko jox seen alal addiye joo xamante ni du sëriñ bi moo leen koy laaj. Te booba tubaab yi bi ñu ñëwee ngir samp seen nguur, dañoo jëloon ay saa Sénégal, ay nit ñu ñuul, takkal leen ndombay tànk, ñi ñu def leen ay chef de canton, ñii ñu def leen ay chef de province. Ñuy jàpp seen moroom yi sénégalais yi, di leen bayloo ay tool, di leen defarloo ay tëli, ndax goudron yi xew léegi, jamono yooyu chef de canton, chef de province yi, suñu amee yoon wu ñu bëgg a nu tuddati, ñu doon wooye ay baadoo la ñuy jël, ñuy wut ban fu ban mën a am, dañuy dem boobi ba noppi ñu tëral ko ci yoon wi, ba noppi jël ban bi mëpp mëppal ko ci kaw ngir foofu du am gannuuf. Di leen fayu impôt, boo fayul impôt ñu jéng la, tëral la ci naaj bi ak yu mel noonu yépp, ñu di leen ko def, te taxul impôt bi di dugg. Ñu gis jëmm joo xamante ni bii lu waay baaxale rek da ngay daw yóbbul ko, muy Serigne Touba. Dem jox ko ko addiya te du la ko laaj. Fenn fu ne nit ñi jóge fa di fàq ñëw di ko fekk si. Ndax sëriñ bi bi mu oote yoon wi, ñëw na Mbàkke Bawol, jotut ak tubaab bi dara. Mu jóge fa sañ ci Daaru Salaam atum 1886, 1886, seq dog tubaab bi dara. Waaye booba nit ñaa ngi tàmbali di ñëw di jébbalu gannaaw ñoo jaayante woon ak moom ca Mbàkke Kajoor. Ñu teg ca 2 at mu sañ ci pàkk bu tedd bii di Touba ci atum 1888, 1888. Mbooloo mi gën di yokku. Aha, ñooñu nga xamante ni ñoom la tubaab yi takkal ndombay tànk yi nag jóg taxaw. Ñu tubaab yi nag leen rek ay mën a am wala ñaarey mën a am. Li ngeen bëgg muy not Sénégal, seen nguur di dox, su ngeen bëggee mu antu, am na li tubaab bi wax ab phénomène bu wees, mooy sëriñ bi ñuy wax Ahmadou Bamba. Nit ñaa ngi faq fenn fu nekk, ñu jóge fa ñëw di ko jébbal seen bopp, toog fa moom di ko jox seen alal, tudde ko addiya, te nun bu nu fayoo impôt yi du ñu ko fay. Te li di ci gën a doy waar mooy bu ñu leen dee fay impôt, dañuy daanu ay jël ci sunu kaw, di nu saaga. Ñoom dañuy baxalum ndox ba mu bax ñu di ko naan, dañuy jël ay xal di ko def ci seeni poos te du lakk, dañuy daw ci kaw seeni sàkket. Phénomène la boo xamante ni bii nag da ngeen ciy taxaw mu dakk, ba li ngeen bëgg du ngeen ko am. Loolee ba mu amee, booba gouverneur bi fi nekk ñu ngi ko doon wax, nu mu tuddati, waaye man lu ma doon waay mbaadu koor gee ma jàpp. Clément Thomas.
Clément Thomas.
Clément Thomas moo doon gouverneur u Sénégal. Bi kalaame yi bare ci moom, di sëñ bi ñëwee sañ ci Touba, mag ñi ànd ak moom ci sanc bi, te xéewal yi demewul noonu, nga xam ne xaal dañuy jëfandikoo yooyu. Mu ni nag ñii daal liñ ma wax, xaaral faaw ma dem ci kii ñu may kalaameel.
Ba muy dem, ma ngay neexal sëñ bi, dem wut ay téere arab yu baree baree bari. Booba fas la ñuy war, ñu sëf ko ci ay fas, mu ànd ak gàngooram ñu ñëw Touba ci sanc bi. Bi mu ñëwee, jox sëriñ bi téere yi, xamal ko ni ko li waral sama tànk yi daal mooy mbooloo bi nga xamante ni moom nga dajale fii, mbooloo moom laa bëgg nga tasaare leen, yeewi leen, kenn ku ci nekk dellu ci fa mu bàyyi ko woon. Sëriñ bi gàntal. Mu daal di mer, daal di dellu. Ba mu delloo nag la joxe ndigal chef de province yi ak chef de canton yi, ni leen fu fi ab murit nekk, na ngeen ko xor ñoñal, na ngeen ko dàq, na ngeen ko génne. Ñu tàmbalee nag nañu doon def ñi njëkkoon a topp sallallahu alayhi wa sallam, Bilaal ñoom. Noonu lañ doon def sëñ Ibrahima Sarr Njaaj ñoom. Ñoom njëkkoon a topp sëriñ bi. Ak sëriñ Darou Assane Njaay ñoom ak mag ñu baax ñooñu ñëpp. Ñu tàmbalee di leen gundu xataal. Ca déwén sa di atum 1890, 1890, santaane googu nga xamante ni tubaab yi santaane woon na ko chef de province yeeg kilifa yi adduna yi. Soo demee ci document yi tubaab yi, seen naafeq gi dañuy wax ni Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee Kajoor daa bëggoon a falu doon dameel. Bi Lat Joor faatoo moo xam ne loolu munta nekk, mu bàyyi ko fa ñëw Bawol. Ndax Bawol booba teeñ bi ñu doon wax ci Yaasin Joor Galo Gànna moo fa nekk. Mag la, ab solaar la, day jël yëfi nit ñi. Waa Bawol weddi nañ ko, léegi sëriñ bi dafa ñëw ngir falu doon teeñ ci Bawol, wala mu fal kenn ci ak ay nitam. Ñu ni loolu ci la fal Teeñ Tanoor. Teeñ Tanoor moom nga xamante ni loolu lii tubaab yi bëggoon ngir ñu di ko def murit yi. Sëriñ Musaa Ka, boo demee ci jës aw sakoor, maanaam Teeñ Tanoor bi ñu ko falee te fekk na reyoon na ab tubaab liet naa mene 3 at lu jiitu ñu di ko fal. Waaye tubaab yi gisoon nañ ni moom jàmbaar la, ndax ba ñu songee doomi Tafsir Maba Jaxu Ba, Sayer Mati, dem gembu buur Saalum bi ñu doon wax Gédéel Mbóoj ngir xeex ak moom. Moom Teeñ Tanoor ak Alburi Njaay dañoo dem jàppale ji doomi Tafsir Maba Jaxu Ba boobu muy Sayer Mati Ba. Wane fa njàmbaar goo xamante ni bi tubaab yi waajalee xare bu mag ñëw xeex ak ñoom ba tasaare leen. Teeñ Tanoor dellu si Bawol. Tubaab yi dañ koo topp. Kooku jiite woon doon lieutenant Mine. Biñ ko toppee ba Ngaabu, bokkul ak Ngaabu gi nekk ci wetu Mbàkke Bawol, Ngaabu gi ma nga nekk ci wetu, ni ñu koy waxee ci gàdd xabsu, gàdd xabsu. Ñu topp ko. Bi mu ñëwee ba egsi Ngaabu, yëg ni tubaab yaa ngi ñëw, mu tëru leen. Bu ñu duggee dëkk bi rek mu soqi njóor ci seen kaw, daal di rey lieutenant Mene. Waaye ba mu ko reyee, tubaab yi gis nañu ni kii jàmbaar la joj, danañ ko mën a jëfandikoo ëllëg. Ndax rey li tubaab li wolof wax naan rey ab tubaab yomb na, waaye njaal ma moo jafe. Rey na lieutenant Mene, waaye boo demee ci rapport yi tubaab yi, ci document yi, archive yi, dañ koy layal ni Mene moo def la tax ñu rey ko, ndax bi ñu koy topp daa waroon na ànd ak soldaar sa, waaye dafa yàkkamti ba jiitu wax a wax a wax. Rey na Mene, woo nañ ko Ndar mu dem wuy ji, mujjul fenn, ñu teg ci 3 at. Ñu ni kii daal li nu bëgg moo ko man, ñu fal ko, def ko teeñu Bawol. Am na jarbaatam boo xamante ni moom bokk na ci ñi demoon jébbalu ji ci sëñ bi. Sëriñ Aliou Diouf Lambaye jébbalu, sëñ Mor Maane Mbay. Aha, moom la sëñ Moussa Ka di wax naan keroog da leen a woo fa pencum Lambaay, naa leen dinaa leen tàggalee ki laxasaay. Keroog da leen a boole sol cib urmbal, ñuy kenn kenn far ba jàngay dar ba. Dafa woote Lambaay gi nga xam ne moo doon gëble, moo doon capitalu Bawol. Ni leen nag Yéen dégg naa am na ñu dem di jébbalu ci sëriñ boobu. Léegi nag ñaar moo fi mën a am. Ànd ak man wala nga dem ànd ak sëriñ bi. Daal di wut aw yangas. Defar ay yangas. Yangas defe naa ni génération bi sàkket lay woo xamante ni boo yàkkamtee ab xat lañ ko daan defaree. Ñu def ay yangas, wut ab urmbal. Daal di jël farba. Rendi ay nag, jël bi ñu waarug deret. Yóbbu ca biir urmbal ba. Farba nekk fa yor ak dibeem, muy fetal yi nga xamante ni bii tëggee koy defar. Bu woowaa làmbaay gépp ñu dañu ci penc bi. Ku mu woo nga ñëw, mu ni la yow da ngay ànd ak man, ndax man ngaa bàyyi Cheikh Ahmadou Bamba wala déet? Boo dee bàyyi naa, ñu jox la mbàjj ak peñ nga ñibbi. Soo nee du ma bàyyi, Farba daal di jàpp sa loxo, wamat dugal ci wërmbal bi. Boo duggee rek mu daal di soqi ab sox. Daal di jël paaka bu gudd bi mu yor, daal di koy sëpp ci biñ waaru deret ji. Bu génnee ci mbooloo mi, deret ji di toq pour ñoom rey nañu kooku. Ñu ne araka ci topp. Bi ñu egsee ci sëñ Mor Mané Mbay, bi ko Farba ñenee yow ndax di nga bàyyi ci Amadou Bamba wala doo ko bàyyi, sëñ Mor Mané da ko riñaan. Yenu ko ba ca kaw, mu dóor ko ci suuf. Moom la sëñ Moussa Ka di wax naan sëriñ Momar Mané ko tontu booba naa ko da ngay kàcci, dañuy dem Touba folli la tey, tekki sa ndomb ak tànk. Moo gën a yomb di nga wax noo lànk. Kon Teeñ Tanor mi ngi jëf li tubaab yi bëggoon. Waaye tubaab yi du ñu nit ñu baax. Lañ ko dencaloon ca ba mu reyee lieutenant Mene. Bi ñu ko jëfloo li tubaab yi wax basse besogne, jëf yu ñaaw yi ba mu jeex. Doon na 4 at. Teeñ moo mujj doon teeñ ci Bawol. Bi ko tubaab yi doon liggéeyloo ba mu ca pare, nan lañ ko def? Dañ ko poson. Dañ ko woolu, def ay berne, li ñuy wax invitation, posonu ñam jox ko ko. Bi mu dellu si Làmbaay, bisub Tabaski ci la faatu. Kon li jaxase sëriñ bi ak tubaab yi rek mooy fiiraange gu ñu am ci seen nguur.
Seen nguur.
Aha, kon à partir de 1889 nag, ci la tubaab bi tàmbalee teg bët sëriñ bi. Tàmbalee bind itam ci moom, bind yi njëkk soo demee ci archive yi te tubaab bi bind ko ci sëriñ bi, à partir de 1989 lay doon. Aha, bi nga xamante ni bi gouverneur Clément Thomas ñëw na nag, mu ngay bindi rapport am di ko yónnee France. Ndax bi sëñ bi sañcee Daaru Salaam ba ca déwén sa atum 1887, at moom yi nga xamante ni ci la Teeñ Tanor rayoon lieutenant Mene, ci la France fal président bu ñu doon wax Sadi Carnot. Sadi Carnot moom yi moo jël Clément Thomas def ko gouverneur bu Sénégal. Muy bind nag di ko yónnee. Li tax loolu sëñ bi wax ni biraasu man barazani biraasu man ba bay doo jeex. Président boobu nga xamante ni bi moo fal Clément Thomas def ko gouverneur u Sénégal. Muy jëf jooju si jëf ji, jëf ju ñaaw jooju ak di fexeel sëriñ bi. Moom président boobee ko faloon, boo demee ci téere bi mu bind te tudde ko Mujjug Noonu Sëriñ Tuubaa yi, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, que sont devenus ceux qui ont essayé d'entraver la mission, maanaam ñi doon jéem a gàllankoor doxub sëñ bi, fan la ñu mujj? Moom mooy président bu France mos a am ñu rey ko. Mu doon président ca moom la jëkkee, ca la mujjee. Ci moom Sadi Carnot moomu, moom boo demee ci rapport yi, moom la Clément Thomas di bind di ko yónnee, di ko xamal ni ko Cheikh Amadou Bamba dafa bëggoon a falu Kajoor, sottiwul, mu am yaakaar fajo falu Bawol. Bi mu ñëwee, bi mu mënta faloot, fal na ab xaritam muy Teeñ Tanor. Te li tax am tubaab bi ay naafeq lañu. Moom doolente muy traité bi mu sugante ak Teeñ Tanor, mu ngi ci archive yi. Njàmbaar wax ci ni gis naa ci moom njàmbaar, ndax léegi Teeñ ci Yaasin Joor Galo Gànna dafa wut ay nitam ñuy lël alal yi nit ñi di nungu nangam nangam. Kenn rek laa gis muy jàmbaar joo xamante ni bii mën naa tegaat Bawol ci yoon, xeex lii fi nekk, muy Teeñ Tanor. Ñu fal ko.
Loolu li may wax nii nag mooy sababu zahir bi. Sababu baatin bi moom, bi sëñ bi amee 7 at Touba ca weeru koor wa la def lixtikaaf. Sëñ Abdoulaye nettali nañ ko ci woote màggalu Touba 1979. Sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ànd ak ahlu badar. Sëñ bi xemmem ca bokk. Mu xamal ko la ko cay boole. Xamal ko ni ko kat am na fi nga toll, am na ñooñ bu ñu fi masaa toll xemmem lii ni ñu ko xemmeme, bu ñu demee ba ci biir bu ñu leen jàppalewul dañu yàqu. Te ko sëñ Tuubaa waxe woon waxam ju rëy ja, ni ko man de damaa bindul roogi ba xam lu mu attan ak lu mu attanut, waaye lu roogi attan rek sama jom dékku na ko. Moo tax yoonu murit mbir mi mooy jom.
Jom.
Jom joojee Sëriñ Tuubaa waxoon ba dem, moom la bàyyee borom Daarul Mooti mu téye njaboot gi ci jom ba ni sëriñ bi dellu si. Kon à partir de 1889 la tubaab yi tàmbalee jëm ci mbiri sëriñ bi. Wax ni ma nga dem sanc ab dëkk, tudde ko Mbaafar. Loolu di njuumte, ndax àll bi nekkoon diggante Mbàkke Bawol ak Jolof moo doon àllub Mbaafar. Sëñ bi ñëw sanc fa, tudde ko Touba. Mu ni nag moom Clément Thomas, sëñ bi sanc na ab dëkk tudde ko Mbaafar, te dëkk bi fi mu ko tànn day sele bi yoon, saa bu jógee bu bëggee dem Bawol, bu bëggee dem Saalum, bu bëggee dem maanaam te it moom fi mu toll mi ngi lëkkaloo ak Sayer Matiba bi nga xamante ne xeex nañ ko ba mu nga Gàmbi. Sayer Matiba moo koy jëndal ay ngànnaay. Ñu ngi waajal jihaad. Aha, foofa nag la ñu tàmbalee bind. Bi 7 at yi mate, koor googu sëñ bi waxanteeg sallallahu alayhi wa sallam, ñaari fan yi kore wa ci la bàyyi ko Touba dem sanc Mbakke Bari. Mbakke Bari 5 weer la fa am, waaye dafa am bayit woo xamante ni bii Sëriñ Musaa Ka wax na ko, te loola mooy saytaane dem ruuxale ko nasaraan naa leen jihaad lay fexe fi soodaat. Maanaam diggante sëriñ bi ak tubaab bi mooy li ma la wax léegi. Bayit woowu moo indi lépp.
moo ko
Saytaane mooy niti àdduna yi ñu takkaloon ndombay tànk, ñoom ñoo doon kalaamee sëriñ bi. Kon seytaane dem ruuxale ko nasaraan yi, ñoo doon waxit ni sëriñ bi mi ngi wër di jënd ay fos, mi ngi wër di jënd ay ngànnaay. Bëtët mooy Gàmbi, foofee fa lay jënde ay ngànnaay, te Sayer Matiba moo ko koy jëndal.
Moo koy jëndal si.
Bi sëriñ bi ñëwee sanc Mbàkke Bari, fekk na booba bi nga xamante ni buur ba Jolof Alburi gàddaay na, génn dem ci atum junneeg 23 ci weeru mai atum 1890, le 23 mai 1890 la Alburi gàddaay génn. Tubaab yi fal Samba Lawbe Penda, def ko buur ba Jolof. Samba Lawbe Penda sunu borom baaxe ko. Bi sëriñ bi ñëwee Mbàkke Bari, mu yónnee ci sëriñ bi ñu ko dama bëgg nga dénk ma. Ci la ko sëriñ bi dénkee dénkaane boobu nga xamante ni kuy jiite, moo xam président nga, moo xam loo man di doon, waroon nga tënku ci dénkaane boobu Sëriñ Tuubaa dénkoon buur ba Jolof Samba Lawbe Penda. Mën nañ caa jël benn ca dénkaane rek, ma ngi koy wax ni ko addina nguur gi mu la jox ci sam nawle la ko jële woon, jox la ko, te ëllëg da koy jëli ci yow Jox ko keneen.
jox ko keneen.
Li ñuy wax ni montar yu baax yépp bokk heure. Ki ñuy wax Thierno Souleymane Baal, nga xamante ni moo indi woon li ñuy wax la révolution torodo, nguur gi nga xamante ni bii Kuli Tengala Ba indi woon na ko Fuuta, muy ñu yàgg fa def lu mat 200 at, muy nguuru pain dëppoo wut dara ci lislaam, ko ëpp sa moroom doole won ko ko di jàpp nit ñi di jaay ak ba ci atum 1776, 1776, Thierno Souleymane Baal bi mu jàngee fii ci Pire ba noppi, moom ak waajuru El Hadji Omar Foutiyou Tall Ak doomi Fuuta yoo xamante ni bii jàng nañu ba fees dell ak xam-xam, ñoom ñoo def kuréel. Ni nag lee nekk Fuuta faaw nu dem jële ko fa. Moom la ñuy wooyee la révolution torodo. Waaye bi mu ñëwee xeex nguur ga ba jële ko fa, yàggaatu fa dara, ndax jiitewul révolution bi lu mat at. Waaye bu mu yëgee ni ñi ngi koy fexeel, naar yi nga xam ne ñoo doon bàyyi ko gànnaar di ñëw di jàpp ay waa Fuuta di jaay, muy xeex ak ñoom, te am ñoo xamante ni bii bokkoon nañ ca nguuru Kuli Tengala Baga la Abdullah ibn Hubay defoon ca Madina. Ñu ni ñoom ànd nañu ak Thierno Souleymane Baal te fekk ànd nga wérut. Ñoom ñoo ko doon xeex ba bi mu yëgee ni coup d'état ngi am, ñu ngi ko bëgg a faat. Dénkaane ba mu bàyyi woon te tënk ko ci juróom-ñetti poñ. Soo ko xoolee ak dénkaane bi sëriñ bi dénk Samba Lawbe Penda, dénkaane yee dafay nuroo lool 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 lool. Ndax ci dénkaane ba Thierno Souleymane Baal ma ngi leen doon wax ni leen booba président amut, almaami moo am. Ma nga leen di wax ni leen almaami bu ngeen fal mu doon almaami, ngeen gis alalam di yokku, na ngeen ko folli, te bu ngeen ko follee bu leen ci yem, na ngeen nungu alal ja dugal ko ci gafaka état bi, te moom ngeen dàq ko mu génn. Bu ngeen di fal, na ngeen fal boroomu xam-xam, na doon ab jullit, na doon ab liggéeykat. Maanaam dénkaane yoo xamante wax itam di imaama gi bu mu doon ndono doom di doon bàyyi. Da ngeen di daje, ki ci ëpp xam-xam gën cee ragal Yàlla, nungu dàq cee nungoo liggéey, ngeen fal ko. Dénkaane bu nuroo lool ak dénkaane bi sëriñ bi dénkoon Samba Lawbe Penda, moom la Thierno Souleymane Baal bàyyee woon waa Fuuta. Bi nga xamante ni bi sëriñ bi dénk na Samba Lawbe tubaab yi, maanaam Ma Abdoulo, loola metti ko. Aha, mu tàmbalee fexeel nag Samba Lawbe. Sëñ bi njeexteel mars la dem Mbacké Bari. Dafa avril, mai, juin. Mois de juin boobu ci la waa France jël ab dogal, décret du 16 juin 1895, ngir taxawal mbootaay bu ñu wooyee AOF, Afrique occidentale française, nga xamante ni bii Sénégal, Mauritanie, Soudan mooy Mali léegi, Burkina Faso moo doon Haute-Volta jamono jooju, Guinée Conakry, Côte d'Ivoire ak Dahomey gi nga xamante ni bu mooy Bénin. Ñu boole leen wut gouverneur bopp, mooy gouverneur AOF, ñetti wut gouverneur Sénégal, nga xam ne Sénégal mooy capitale bi. Bi loolu amee nag, ki nga xamante ni mooy gouverneur général yéex a ñëw, ki ñu doon wax Moutet, Louis Guillaume Mouttet, di doomi Marseille, juddu ci juróom-ñaari fan ci weeru octobre ci atum 1857. Moom la ñu fal muy gouverneur Sénégal, moo njëkk a ñëw. Moom ne bi mu ñëwee moo woowoon benn benn ci sëriñ yi nekk ci juróom-ñaari gox yi ma leen wax, ngir ñu wuy si ko Ndar. Ndax booba loi laïque yi nga xamante ni am na Europe, moom la bëgg a gaaral sëriñ si. Te mooy jigéen am sañ-sañu wut kayit di jaay boppam, nit ki am sañ-sañu wut kayit di jaay sàngara. Ba mu wooyetee sëriñ si, yónnee leen ay convocation, Ma Abdoulaye ñoom ak Ibra Fatim Sarr, ñoom ñoo gàllankoor convocation bi jëm si woon ci sëriñ bi, ba sëriñ bi jotu ci. Ñu ni gouverneur nag: ñëpp wuy si nañ la de, waaye Ahmadou Bamba di doo ko gis fii. Li ñu la doon wax ci moom di du wuy si. Ba sëriñ sa ñëwee wuy si te gisuñu sëriñ bi, ba ñëwee ca leen mute gaaral ñu leen nag: loi yi laa bëgg ngeen wote ko, ngeen signé, mooy signature bi moom la doon wax, wane ni ànd ngeen ci. Sëriñ sa gàntal ni ko nag: nun lii dëppawul ak suñ diine, duñ ko signé. Ci leen ni nag: bu ngeen ko signé wut, dinaa leen boole gaynde yu xiif, tëj leen ci kaaf. Sëriñ sa waxtaan ni lii kat bu fekkente ni signé wunu, bu nu faatoo danoo xaru. Yàlla moo nu gën a jege suñ reeni xol yi, nanu signé, bu nu ñibbee wéyal suñu diine. Ñoom ñu signé dem. Juin Juillet, août ci la ñu jël si sëñ bi Mbàkke Bari. Le 10 août mu egg Ndar le 12. Bi sëriñ bi demee Ndar, gaaral nañ ko la ñu gaaraloon sëriñ soosee ngir bu si yokk.
Kon bokkul ak biñ ko woowee tam yabal Maam Cerno.
Mo man maanaam loolu ci laa jëm si. Maanaam ba ñu gàllankooree convocation ba sëriñ si ñëw ba dem, ci la gouverneur mer nag wut ab détachement ngir ñu jëli si sëñ bi. Bi ko sëñ bi yëgee nag, ci la bind leetar jox ko borom Daaru Muuti. Borom Daaru ba mu demee ci la xamal gouverneur ni ko sëñ bi mu sa jot sa convocation ba la wuy si. Sëñ bi laata nga koy nettali woote màggalu 1979, borom Daaru ni ko jotul sa convocation, même bu ma demee dana ñëw. Loolee nag ci la borom Daaru Muuti bàyyi ko Ndar. Bi mu ñëwee ci la sëñ bi waaj génn. Dama doon bañ a guddal. Bi mu ñëwee nag ci la ñu ko gaaral ni ko ah, mbir mi de nii la demee, faaw nga signé, ñee signé nañu. Ci la sëriñ bi gàntal ni moom du signé. Moo tax ñi naan sëriñ bi dafa signé bind xul huwallahu ahad allahu samad. Sëriñ Tuuba musta signé Ndar. Bureau ba ca Ndar ñuy wax du woon affaire signature, bureau ba ca Ndar du woon ab tribunal, bureau ba ca Ndar ab décision la, dogal boo xamante ni ab décision administrative la boo xamante ni le directeur des affaires politiques Merlin moo toog ci bureau bisub alxames 29 ci weeru août, bind mbindam sàkko ci ni yéen conseil privé bi, li ma leen di ñaan mooy Cheikh Amadou Bamba bi nañ ko jële Sénégal yóbbu ko Gabon ba li muy woote ñu fàtte ko, ndax Gabon googee kenn du ko fa gëm. Mbir bi nii la demee, mais ni ñu ko waxee naan 80 sëriñ ak ñeent, Sëriñ Tuubaa moo doon numéro 4, kii diwa doon numéro gaynde ga lekk kii loolu yëpp.
Ngay wax ni moom tubaab yi bind ci archive yi.
Ah, léegi dinaa leen fi ma waxee yow nii dinaa lay jox rapport bi. Bu ngeen di monter, ngeen monter ko, nit ñi gisal ko seen bopp. Du samay wax. Tubaab yi doon jëf jëf yi ni ñuy demee keroog, sëñ bee fa nekkoon ci nit ku ñuul ak du sekk ma doon interprète ba, ak 10 conseil yi, juróom-ñeent ak mute mi doon président conseil bi, 10 la ñu woon ak sëriñ bi ak du sekk, ñuy 12. Waaye boo déggee ñu la koy nettali day mel ni ak màggal la woon, wala demal xool ñu ni ah, numéro 4 de mooy julli ba ñu leen xiifalee, wax yoo xamante ni bi daal du te mbir moo li ma doon wax ni.
Après conseil bi nag nu mu mujjee léegi?
Conseil bi damaa defe ni bo loolu moom dañ ciy ñëw ci ñaareelu ñaar bu ko defee dinaa mën a leeral ci rapport bi ni mu demee. Xam nga li ñuy wax atte du woon ab atte. Mi ngi mel ni tey rek préfet wala sous préfet jël ab dogal jëme ko ci mbay gee, ñu woo nit ñi, woo ma, ma ñëw, ñu daal di ni directeur des affaires politiques am na mbir moom moo na fi daje, mu daal di jóg daal di waaw, mbay gee mii de def na nangam nangam nangam. Ndax soo demee ci rapport bi mooy commencé di wax ni jamono yii jot nañ fi ay xibaar yu bàyyi ko ci président du conseil confédération du Kayor ak buur Njàmbur ak ay yeneen rek, muy ay yeneen agent de secret, agent secret ñuy wax ni am na sëriñ bu ñuy wax Ahmadou Bamba, am di doomi Mohamed, doomi Abdallah, moom ak ay taalibeem indi nañu tiitaange ci réew mi, ndax ña ngay nangam, ña ngay nangam, ña ngay nangam, wax a wax a wax ba ca fin ba mu ni nag li ma ci xam rek mooy nañ ko génne réew mi yóbbu ko Gabon ba ñu fàttali muy woote. Li ma leen di ñaan yéen conseil bi mooy yéen ñëpp nu ngeen signé wax ni ànd nañ ci, ñëpp signé. Mbir ma nii la demee. Waaye loolu déedéet, tubaab yi ñoo signé, conseil ba ci boppam, ndax directeur des affaires politiques, 10 nit ñi nga xamante ni ñooy conseil bi, ñoom bi mu bindee li mu bind, ñoom ñëpp ñu dégg mu wax ba noppi, ca suuf dafa bind ni leen nag yéen conseil bi maa ngi leen di ñaan ngeen signé ni ànd ngeen ci lii ma wax, te mooy jël ci Amadou Bamba yóbbu ko Gabon, taalibe bi ñu ko toppoon ngeen jàpp leen, dénk leen Yamar Mbodj, ñi ci des ngeen bàyyi leen ñu dellu seen i dëkk, te ku ci bëggatee tukki bala ngaa génn na nga tàggu kan fa nekkal ba mu jox la autorisation. Sëñ Koso, dafa leer ñu dafa jot ñu leeral diggante sëriñ bi ak tubaab yi, ndax niñ ko ancré dugal ko ci boppi nit ñi ba ñu koy imaginer noonu ak ni mu demee bokkul. Kon mel na ni dama leen di jox, xam naa rek dig daje ci pàcc bi ci topp wax.
Macha Allah.
Jërëjëf Baye Mbaye Guèye Syll, liggéey ko nu borom Darou Mouhty. Macha Allah, defe naa ne bokki téléspectateur As-Samadiyya ñoo bokk déglu li nga xam ne Baye Mbaye Guèye Syll indi na ko ci exil bu am solo bi nga xamante ne def nañ ko Serigne Touba. Waaye tamhiid mooy laytaay bu am solo bi nga xam ne Baye Mbaye indi na ko, te mooy li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg sabab si tax nag ñu war a jële sëriñ bi fii yóbbu ko. Waaye dégg nga noonu mu ko waxee ci parcours bu am solo boobu nga xam ne ginnaaw boo xamante ni waajurum bu tedd bi jóge na fi te mu woote liggéeyam bu tedd boobu, jóge fa ñëw, jóge Mbàkke Bari, jóge Mbàkke Kajoor ñëw fi nga xam ne mooy Mbàkke Bawal, jóge Mbàkke Bawal ñëw Daaru Salaam, jóge Daaru Salaam ñëw sanc Touba. Parcours boobu mu fa am ci weeru koor ga nag, ci la nag dogal bi nga xam ni mooy dogalu suñu borom bi wadde, te mooy ñooñu nga xam ne noonu la xam ci la bëgg a bokk. Waaye li nga xam ne mooy sababu saahir bi indi na ko, te mooy loolu nga xam ne tubaab bi amal nañ ko tiitaange ak ay tuuma ci sëriñ bi. Loolu bokk na ci li nga xamante ni moo tax ñu woowoon ko ngir mu dem ci tukki bu xam ni mooy fas yéene ko jële daal Sénégal yóbbu ko Gabon ngir noppalu ci moom. Su ko defee liggéey bii mu doon liggéey mu yoonu murit fay. Waaye defe naa ne tey jii seen wax yooyee day mel lépp naax saay na ko.
Doguma la sëñ Koso. Loolu bind naa ci téere bopp, fas naa yéene incha Allah mu génn balaa màggalu Tuubaa. Téere bi maa ngi ko tudde Yoonu Géej gi. Lii ma lay wax lépp, téere bi mat na 400 xët. Fii laa ko tàmbalee ba ni sëñ bi demee Gabon, ba ni mu dellu siwaat Daaru Manaan, ba muy génn ngir dem Gànnaar. Xam naa maa ngi ñaan mbokki taalibe yi nuy déglu rek ñu defal nu ci ñaan ngir téere bi mën a génn balaa màggalu Tuubaa.
Macha Allah, kon mi ngi noonu, seen premier épisode mi ngi noonu, noonu lañ ko fas yéenee toppee insha Allahu taala ba mboolem fi nga xam ne Serigne Touba jaar na fi ba lim ñëwaatee njaarim insha Allah. Wa axiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.